Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay bu wér, di la baalu àq te di la baal àq ci weer wi ñu nekk. Ñu ñaan suñu borom boole ñu jéggal te defal ñu tawféex ak taysiir ba ñu mën a làmboo ngëneelu weer wi ñu nekk. Defal ñu lépp lu ñuy sàkk suñu àdduna muy njub te tënk ñu ci siraatal mustaxim ci barke Cheikh Moussa Touré. Tey nag dañoo fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci yóbbalu bés bi, di ci waxtaane nag koor, muy weeru koor. Te it mel na ni ci la nekk, muy weeru ngëneel, di weeru bari njëriñ, làmbo ay fadaa'il yu kawe, macha allah. Wax ne weer yi li ñuy bari bari bari, moom la Yàlla jël teg ko ci kaw yépp, mu sut leen yépp ndax ay ngëneelam. Kon am na solo lool ñu waxtaanee ko lan mooy koor. Mel na ni bu ñuy lim farata yi ñaar la rek. Bi ci njëkk mooy yéene, ñaareel bi mooy nga sàmm sa bopp ci lépp luy dog koor. Luy dog koor ne ku nekk xam na ko, bañ a lekk dara, bañ a sa juróom-ñaari cër yi ci gàttal nga tënk leen ba doon génn lu Yàlla digle sa. Kon mel na ni lii mooy farata yi. Te it buñ koy jàngat ba ci biir dañuy xool ne kon koor duñ ko tënk rek ci weer wi, déedéet, waaye dafa war a doon dundu doomu aadama bi yépp, ndax looloo tax suñu borom wàccee ñi fi. Damay wax ne suñu borom wàccee wuñu lu ñu jaamu ko, te doo ko jaamoo ci lu dul say cër sa, te si juróom-ñaari cër yooyu nga tënk ko ci suñu borom rek sa. Kon bu ñu xool mel na ne loolay faratay koor. Kon loolu nag jombul, jomb nañu tënk ko ci benn weer kese, kon day gàtt lool. Kon ak saa mel na ni loolu war a doon dundu doomu aadama bi. Kon ak saa kon weeru lu muy gën gën lépp loolu la làmboo rek, loolu tax mu gën yeneen weer yi. Waaye bu fekkente ne weer yëpp da nga ko jël jagleel ko comme ni weeru koor ak saa, kon foofu noonu tey doo mës a dog. Moo tax Serap Fall fa la toogoon ba ne du ma dog sama koor, parce que moom moom na ay cëram ba benn du ci jeng jëm fu neexul suñu borom. Kon dëgg-dëgg koor mooy loolu. Moo tax Serigne Touba dana la képp ku woor ci mbon mbon yi di nga dogee ci ngëneel li, fa kullu man saama an razaili fa innahu yuftiru bil fadaili. Kon ak saa kon loolay dëgg-dëgg koor. Te it bu ñu koy tënk, maanaam dañ ko xaaj ci ñetti parti, muy fukki fan yu njëkk yi, yi ci digg bi ak yu mujj yi. Yu njëkk yi moom la ñuy tuddee njëg yërmande, ñaareel yi moom mooy njëgal, ñetteel yi moom mooy goreel wala ngërëm. Te it booy xool dundu doomu aadama bi ci lii rek la war a tënku, muy waxtu wi nga xamante ni suñu borom xelal na la ba nga mën a dëpp dellu ci moom jaamu ko, foofu noonu ci yërmande Yàlla ngay dox sa. Waaye nag dëpp gi nga dëpp ci moom ba xam ko bu baax a baax, di ko jaamu jaamu ju sell, foofu noonu njéggal day am, ndax su boobaa suñu borom dalay jéggal sa mboolem bàkkaar. Moo tax mu ne la xamal laa ilaaha illallaah ñu jégal sa mboolem bàkkaar ak saa. Su loolu tàbbee nag, su ko defee ngërëm day tàbbi, ndax su boobaa sa lépp ngay jël tënk ko suñu borom. Moo tax ci fukkeelu fan yu njëkk ya fa leen tënk laylatul xadr, fukkeelu fan yu mujj ya fa leen tënk laylatul xadri. Kon loolu ak saa mbóot la. Moo tax sang bi day faral di wax ne laylatul xadri de ku nekk ak sa bos, sa bos la. Kon est-ce que ci weer wi kese la nekk? Déedéet. Waaye mën na bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee duñu guddal, foofu la ñuy tënk yóbbal bi rek, di ñaan suñu borom ma ñu dégg ak topp, defal ñu tawféex ak taysiir ak saxaadatu daare ni, te may ñu ngërëmu weer wi, maanaam njëriñu weer wi yëpp Yàlla suñu borom tënku ñu ci te defal ñu ko. Jaay Cheikh Moussa, jaajëf.